Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Teg bànneex la ñuy am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabar yi nag, dañ koy do rek reddition des comptes bi nga xamante ne rek nguur bi doon nañ ko amal, di xool rek anam bi nga xamante ne rek la ñu yore woon bopp moomeel yi ci régime bi nga xamante ne rek moo fi nekkoon. Yooyu les dossiers nag, fas yéene rek jébbal ko ay magistrats yoo xamante ne rek yu indépendant la ñu doon. Bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Diagne mi nga xamante ne rek moom moo nekk ministre de la Justice, la mu daal di xamle rek moo di ne nag ki nga xamante ne jamono ji moom moo nekk garde des Sceaux di ministre de la Justice di Ousmane Diagne daal dinay addu rek ci rapport yi nga xamante ne rek doon nañ ko amal ñeen reddition des comptes, ginnaaw bu ñu ko publier ci corps bu nekk lañ fa daal di gis. Moom nag daal dinay xamle yooyu le dossier nag dinañu ko jébbal magistrat yi nga xamante ne rek dañoo indépendant, ñu daal di koy càmbar, xool rek lan lañ cay décider. Mu nekk mbir moo xamante ne rek moom moo ñeel boobu lee affaire, waaye nag ma ngay daal di dalal xel bu baax ne nag li nga xamante ne daal moom mooy règlement de compte nag mën na ca ñàkk am, waaye moom ci jëmmi boppam daal njort na ne rek vocation bi nga xamante ne rek moom la ñu indi ci boobu lee rapport bu Cour des contrôles nekk na mbir moo xamante ne rek mbir mu am solo la, tax Cour des comptes ci jëmmi boppam finalité am nekkul lenn rek loolu nag ñu daal di topp képp koo xamante ne rek laale nga ci yëf yi. Mu nekk topp boo xamante ne rek lañ ca daal di jublu moo di jébbal magistrat yu indépendant yoo xamante ne rek amuñu farfarloo, amuñu xaaj ak seen ci wàllum atte. Bu ko defee rek ñu daal di def ab dogal boo xamante ne rek moom moo ñeel ca boobu lee mbir. Ginnaaw nag biñ ne daal fas neen yéene sanctionné képp koo xamante ne rek laale nga ci yëf yi, mbir mu nu mel mi ngi ko daal di rek fësal ci ab entretien boo xamante ne rek doon na ko amal ak APS. Bu ñu jógee foofu nag, dañuy àddu rek wax ci ki nga xamante ne rek moom mooy président de la République di Bassirou Diomaye Faye. Fas na yéene nag amal niki 28 ci weeru mai, bés bi nga xamante ne rek moom la ñu jagle journée nationale dialogue ci biir réew mi. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek fas yéene nañu amal ab convocation jox ko ñi di assises yi ak yi nga xamante ne ñoom ñooy justice yi. Ba ñu sukkandikoo ba tey ci jawrin bu ñu dénk wàllum justice di Ousmane Diagne, ne nag bëgg-bëgg gouvernement am ci jëmi boppam rek moo di nekk mu fexe rek lii di pouvoir judiciaire daal di am rôle bu am solo boo xamante ne rek dafa ñeel ci ñi mu concerné, waaye action yi nga xamante ne rek état mi ngi koy def. Mbir mu nu mel nag ña ngi ko daal di fësal niki ajuma foofa ca diwaan bu Ndakaaru. Moom ministre de la Justice, garde des Sceaux, ne na nag danañ amal ab convocation yoo xamante ne dinañ ko jébbal ñi di assises yi. Bu ko defee justice bi moom ci jëmmi boppam rek daal di tëddee njaaxaandaay. Ci bëgg-bëgg gouvernement bi nag lañ ko nam amale. Ne nañ nag lii di justice daal jot na rek mu nekkal fi nag askan wi, bañ a fee nekkal koo xamante ne rek kumba am ndey la, kumba amul ndey. Ci mbir mu nu mel nag njort nañ rek dina ci jouer rôle boo xamante ne rôle bu am solo la ñeel action république yi. Mu nekk kàddu yoo xamante ne rek daal dinañu koy yëkkati. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw.